أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dellusiwaat nañ ak yéen ci jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy amal ci biir jumaa ju mag ji. Waxtaan yooyu nag di waxtaan yoo xam ne dañ ci jottali ko ay tomb yu am solo yu jëm ci diine ci fànn yépp, lépp rekk jëm ci loo xam ne day yéwénal dundu nit ki fii mu nekk ci àdduna ak dundu gee mu jëm ca àllaaxira. Ñu ciy jël ay tomb yu fasantikoo itam, di tomb yu am solo. Tey jii nag ñu ànd ceeg boroom xam-xam boo xam ne jataay bi xëy na deesa tu ko fi laaj, ñëw na fi ay yoon yoon. Tomb bi nag jëm ci njuumte yi nga xam ne nit ñi dañ koy def ci miraas, muy axtaaun yartakibuha baadu nnaas fil mawaris, muy njuumte yi nga xam ne nit ñi dañ koy def ci miraas. Ku ne miraas nag xam ne dafa doon bunt bu am solo. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam soññee na bu baax a baax ci ñu jàng ko te man ko, ndax bokk na ci xam-xam yi nga xam ne mën naa réer. Moo tax mu soññee bu baax ci jàngale ko ak jàng ko. Mu mel ne itam fànn la boo xam ne suñ boroom ci boppam moo ko séddaleel boppam. Kon xëy na njuumte ya ca nit ña di def, ñàkk gëstu lay doon ak ñàkk dund diine wala ñàkk xam wala ñàkk topp sariya. Kon tomb boobu tomb bu am solo la boo xam ne mat naa nafar, mat naa waxtaane, di loo xam ne lu bari da cay aju. Am gum am solo sax tax na daanaka boo demee ci tribunal yi ñuy àttee, day mel ne dossier ya fa ëpp ci lu ñuy àtte ci wàllu googu lay doon, ci wàllu miraas. Kon tomb bu mat a bàyyi xel la, tomb la boo xam ne itam tàmbali bi fii lañ koy defe, waaye gëstu yi mënees na ko yeggale feneen. Kon ngir ñu bañ a guddal, dañuy dox sëriñ bi mu dugg ci biir waxtaan wi. Kon sëriñ bi, bismillah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jamono yu tedd yi ñuy dund, nekk ci béréb bu laab bii. Di tàmbalee nuyu ay ziyaar yi nekk ci Cheikh Mouhamadou Muntaqa, di ñaan sunu boroom sàmm ko, dëgëral ko, Di jaare ci moom di nuyu mbooleem kilifay diine ji fii ci réew mi, di leen ndokkeel, waaye di nuyu bu baax waa daairatu Muqaddamatul Xidma, di leen ndokkeel ci taxawaay yu am solo yi ci jamono yépp, waaye rawatina ci biir weeru tedd wi. Di teg nuyoo boobu ak ziar boobu ci loxol Sëriñ Afiya Buso al imam, waaye di sargal mbokk yépp yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom di taxawu ci liggéey bi. Ñaan sunu boroom defal leen tawfiq. Sëriñ Xasan, ñu ngi lay nuyu baax ci la ziar. Noonu nga waxee, tomb bi mi ngi jëm ci miraas ak yenn njuumte yi nga xam ne dana ci faral di am, ñu war koo nafar ci bind boo xam ne fàttalanteeg lay doon, ñu xam ne diine Yàlla ji amut luñ ci war a làmbutu, waaye lu ci nekk daa am fuñ ko war a wéer, delloo ko ci la sunu borom waxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam: fastaqim kama umirt. Miraas nag day lu am solo. Danañ leeral incha allahu sunu kem kàttan solo si mu am wala lenn ci soloom ak li ñu jàpp ne moo sabab njuumte yi ci am ak xeeti njuumte yi nu mel, jeexale jeexit yi nga xam ne mën naa juddoo ci bu njuumte amee ci miraas. Miraas, mbokk yi, lu am solo la, ndax xam-xam la ci biir xam-xami sharia yi, di xam-xam boo xam ne xam-xamu boppam la, bu am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Sunu boroom yoonal ko, digle ko. Fi ñuy tàmbalee rek mooy wax solos miraas, mooy bu Yàlla leeralutoon miraas, bàyyi noonu rek, bu nit faatoo alal jo fu ñu mujj? Ak doomu aadama ni ko Yàlla nattoo ci bëgg alal, su boobaa tojontey bopp, waxante lu ñaaw, lu ne mën na caa xew. Waaye ci yërmande Yàlla la bokk nag mu xam bu nit faatoo alal jim yoroon nuñ koy def. Loolu noppal na jullit ñi, dimbale na leen, musal na leen ci ay xëccoo ak i xulo yu bari. Waaye bu fa noppi woon ci miraas rek, nit faatu bàyyi alal ju bari, loolu danga ko ci dégg. Kon loolu yërmande Yàlla la mu digle miraas. Am solo bit bokk na ci kenn mucc ci. Doomu aadama ji dox, waarif nga wala mu warif nga, waaye danga donn mbaa ñu donn la. Kon kenn mucc ci. Doonut mbir moo xam ne daa am ñenn ñum soxal bàyyi ñeneen. Kon ñépp ci war bàyyi xel, ndax ñépp la war a yitteel. Bokk na ci liy firi ak am soloom, Yàllaa ko dogal, te ab jullit lu Yàlla dogal da ca war a ànd. Yàlla la soob mu wax ne bu nit faatoo, diw ak diw ak diw ñooy donn, ku ne diw nañ ko jox lii, diw nañ ko jox lii. Te nag sunu boroom waxoon na ci Alxuraan ne jaaduwut ci ku gëm Yàlla, su Yàlla dogalee mbir mu cay jéem a tànn leneen, di wut weneen yoon wu bokkut ak wu Yàlla tër. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amra an takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Lam ca tegit xupp la: wa man yasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Ku fi bàyyi li Yàlla tër rek, yoon woo soobu yoonu sànkute la. Kon loolu it day wane ak am solo. Bokk na ci am soloom it, imaam Sëriñ Xasan wax na ko léegi, Yàlla ko séddaleel boppam. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na miraas kenn doyu ci Yàlla. Du ab yonent bu ko jege, du ab yonent bu mu ndaw yónni, wala du malaaka mu ko jege, waaye moo séddaleel boppam miraas, faram-fàcce ko ci anam goo xam ne ponke lislaam yi mag yi sax faram-fàcce wu ko noonu. Ba muy digle julli daa waxoon rek wa aqimu salaa, asaka mu ne wa Aatu zaka.
As sunna an nabawiyya moo ñëw faram-fàcce ko, leeral ko. Miraas nag Yàlla moo ko defal boppam. Kon loolu it day wane ak am soloom. Inna Allaha taala lam yakil qismata mawarithikum ila nabiyin mursal wala ila malakin muqarrab, walakin tawalla bayaanaha fa qasamaha abyana qasam. Yonent Yàlla Muhammad ba mu ñëwee it, bokk na ci lim jottali nit ñi: bu nit faatoo na ngeen ko miraas. Ñi Yàlla tuddal ay cër nañ leen jox cër ya. Bu ñépp amee, bu desee nañ xool góor gu gën a jege néew bi ñu jox ko. Iqsimul maala bayna ahlil faraidu ala kitaabillah, fama tarakatil faraidu fa li awla rajulin dakar. Loolu moo leeral kon ñi doon ñan lañ. Bokk na ci li ci yéeme nag, daanaka dara teguwut ci am xel. Ku ko tënk ci am xel da nga juum. Coobare sunu borom la minu moom alal yi ñu yor, wax ne bu nit faatoo nañ ko séddale nii, nañ jox diw lii, jox diw lii, diw bokku ci, diw bokku ci. Loolu sunu borom. Moo tax léeg-léeg boo ko tënkee ci xel juum. Ñaari nit dañuy bokk ndey ak baay, ñu ne kenn ki doonal, kenn ki war a doon. Loolu yëfi suñu borom. Loolu moo taxoon it yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam digle woon ñu di ko jàng te di ko jàngale, ndax waxoon na ne mooy genn wàllu xam-xam, ndax ñëpp ñëpp la soxal, wala doomu aadama yi xam-xamu àdduna ak àllaaxira la, xam-xamu dund ak dee la, xam-xam bi jëm aju ci dee la. Wax ne lu ñuy fàtte la, te it mooy njëkk a jóge ci xeet wi, mu fi njëkk a tuxoo. Donte xadis bi borom xam-xam nañ ci ay waxit, waaye maanaam mu ñu mën a jàpp la. Kon santaane nañu sàkku ji xam-xamu miraas. Ñor gum ñor borom bi tax na lépp luy tax mu ñàkk am, Yàlla da koy tere. Alal ji Yàllaa ko moom, moo wax kim ko joxoon bu fi jógee ñan lañ ko war a jox. Moo tax kenn sañu cee dugal kenn, kenn sañu cee génne kenn. Xañ ko waroon a doon, lislaam da koy tere. Loolu moo tax nit bu woppee ba amatul yaakaar ci ak dundam, sëñ te fase soxna, ndax dañ koy jàppe ku ko bëgg a génne ci miraas mi. Fiq dañuy wax sax ne ku toll foofu fase soxnaam, parce que ma day wéy de, soxna sa mën a iddaw, bu iddaam jeexee, bu amee borom kër mën a dem ci borom kër booba. Waaye lu yàgg-yàgg su borom kër bi faatoo te wérut ci diggante bi, day jóge fa mu nekk ñëw donn si ko. Kon jigéen mën naa nekk ci ab sëy ba noppi donn borom këram bu ko mosoon a yor, ndax da koo fase ci jamonoy wopp, wopp joo xam ne wéraatu ca ba génn àdduna. Kon borom bi subhaanahu wa taala bëggut ku mu wax ne na donn yow ñu bëgg koo xañ. Bëggut it nga am ci sa njaboot koo xam ne danga koo yéene lu ëpp li ko Yàlla jox. Moo tax mu ne woon laa wasiyata li waaris, ku war a doon kenn du dénkaan nañ ma ko joxal nangam. Yàlla gën a maandu, Yàlla gën a xam, kon li mu wax rekk jaadu. Moo tax kenn nit amut sañ-sañ ne sama doom dama ko fonk wala dama nangam ba tax na ëpp la ci miraas bi. Bi ci des it, képp ku ko yàkkamti ba daf luy tax nga bëgg gaaw a doon, ñu xañ la nono li. Moo tax ci lislaam laa laysa lil qaatili min al miraasi shay. Nit bu rayoon ku mu war a doon, dootu ko donnati, ndax lislaam it bëggut nit ki di yàkkamti loo xam ne Yàlla mi ko ko bëgg a jox am wutal na ko waxtu, yow nga yàkkamti ko, li la koy li tax nga jot ci nga daal gaaw lijjanti ko. Ku rey nit te mu bokk ci ña war a doon ni ko yow keneen la ñuy wax, waaye yow dootoo doon, dootoo bokk ci ñi doon. Yàlla it diggée na lool ci ku ko sàmm. Nee na ba mu waxee ci ayatu miraas ba noppi, ci mujj ga daa wax ne tilka xududullah, day tali Yàlla, frontière Yàlla, limite yi mu yemloo nit ñi mi ngi nii, ne képp ku topp Yàlla ko yonentam danañ ko tàbbal aljanna joo xam ne dafay sax ba faw. Waaye nag mu tëkku it nag ku xëtt ndigal lii, Wa man ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda xuduudah nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adabun muhin. Képp ku xat ndigal li Yàlla ne séddale leen nii nga gàntu, borom bi neen dañ tabal sawara dëkkal la fa, waliyaasu billah. Bokk na ci njariñi miraas, day sàmm koom-koomu réew. Ci xereñu sunu borom la. Bu nit faatoo, sunu borom séddale alal ji, alal ji tasaaroowaat, ñi amutoon dara am dara, kenn ku ne tàmbalee yëngu, koom-koom day tax mu gën a jóg jëm kanam. Ci bu yemoon ci yenn loxo ñu denc ko fenn du yëngu, waaye niñ koy séddalee ku ne am ca, loolu ab bunt buy ubbi yëngalum koom la. Bokk na ci it day indi ak dal ci biiru xeet, day indi ak dal. Alal ju nit Yàlla dogal mu bàyyi alal ju bari, njaboot ga kenn ku ne am lu ñu ci jox, sam xel dal, yow it nga am ay bokk am xarit, ku ne nga sédd ko ca. Loolu bokk na ci li dalalu xeet, nit ñi am jàmm. Dana taxit nit ki xam ne kii kat alal ji mu yor, su Yàlla dogalee mu jiitu ma, danaa ci am wàll xëy na, kon duma ko ko iñaane, duma ko ko yàqal, duma ci jëm dara, ndax su ma ko yàqee sama bopp lay yàq. Loolu dana sàmm alal, dana wàññi ak ñàkk it nag, ndax am ñoo xam ne ba miraas amee jot seen wàll dem góorgóorlu liggéey, ci lañ doxe ba bàyyi lu bare bari. Seen cosaanu alal luñ donne woon ci seen kuñ donn la. Day tax nit it bëgg a liggéey, ñu xëy xëy ñe la lii kat yaa ko donn ci sa waajur, mu nekk capital boo xam ne boo ci tàmbalee da ngay daal di mën a dem ba doon kilifa ci wàllu googu. Day taxit nit ñi mën a denc alal, ndax bu la leera ne alal ji nga fi bàyyi kat suñu borom leeral na boo fi jógee ñi koy moom te ñépp sa njaboot lañ, yow nga góorgóorlu fas yéene bàyyee sa njaboot loo xam ne boo ëllëgee duñu tumuranke. Kon doo liggéey di yàq, waaye danga ci denc loo xam ne boo leen ko bàyyee boo ëllëgee moom leen njariñ. Kon yooyu yëpp bokk na ci njariñ yi tax ñu yoonal asaka, mbokk yi. Njuumte yi ci am nag, liñ jàpp ñun ne mooy sabab yi, wala boog lenn la ci sabab yi yi tax nit ñi di am ay juum, ba ci njëkk mooy réer. Réer mi nga xam ne yu bon yépp mooy seen ndey, ñoo xam ne al jahlu ummu radail. Réer moomu, boo réeree àttee miraas, réere nu ñuy miraase, mën naa tax booy miraas du jaar yoon. Nit ki réere miraas ak àttee mën naa tax bu waree donn doxe ci nu bokkutam ci war a doxe. Nit ki nga xam ne réer na miraas, faatu bàyyi alal it, laata muy faatu mën naa tër wala mu bàyyi fi loo xam ne ñàkk xamam moo tax miraas ma lënt ba kenn mënatu koo jaar la yoon. Am na ci loo xam ne kon ak réer la moo koy waral. Lenn nag gëm Yàlla gu dëgërut la. Ab jaam bu gëm Yàllam dëgërut moo koy yóbbu ci alal joo xam ne nit a faatu mu am ca wàll, mu bëgg caa ëppale wala mu bëgg koo ngar daajoo bàyyi ñi ci des, ba tax muy defee pexe fu ne mu dugg fa di lënt la ko lëjal. Waaye bu gëm Yàlla dëgëree, nga xam ne Yàlla mi la bind lim def ci sa jë ci wërsëg doo faatu te jotoo ci, alal doo tax a ñaaw. Ndono luñ fi bàyyi te xamoo boo ko donnee noo cee def, xamoo da nga ko jariñoom déet, loolu du la tax a ñaaw. Waaye bu gëm Yàlla woyofee nag mooy waral nit ñi di def ay njaaxum, mooy waral it ñàkk a maandu, ndax bu gëm dëgëru rek nit dootu mën a maandu. Te maandu nag mooy tax alal di ñëw ci yow, nga am loo ci moom, am lu ci keneen moom, nga mën koo jaar la yoon. Li nga bokk ak ñeneen nga bañ caa goree di bañ caa bëgg lu ca doon sëb cër. Nay ak xër dana tax njuumte am ci miraas. Nay ak xër, nit mën naa nekk kilifaam ñuy liggéey, mu bàyyi fi alal yu bari, mu jàpp ne moom daal moo gënoon a jege wala moom la gënoon a fonk, kon moo war a ëppale ci alal ji, ba tax muy denc wala muy làq wala lu ñu waroon a leeral du ko leeral. Loolu it dana ko waral. Léeg-léeg it nag ñi faatu bàyyi alal ñooy lëjal, ndax ñooy dénkaane lu mënta nekk, ñooy wax loo xam ne lislaam andu ca, ba noppi ñu bàyyi ko fi dem seen yoon. Ñenn ñi gëm ne li seen kilifa wax dañ ko war a def, am ñu jàpp ne déedéet. Léeg-léeg it ñii miraas lu ka leen kay seen kilifa am nu mu bëgg miraas mi tëddee ni, Te mu wuuteeg ni Yàlla bëgg mu tëdde nii. Loolu it léeg-léeg it mu indi njuumte. Am ñu jàpp ne daal lii ñoo ko war a moom wala ñoo war a féete fii. Te niñ ko xamee, dañuy wax ne ci miraas am taaw akum caat ñoo ci yem. Ab taaw akum caat ñoo yem ci miraas. Jàpp nag ne am na koo xam ne moo ci war a ëppale wala moo gën a yeyoo nàngam, loolu bokk na ci yiy jur njuumte yi léeg-léeg. Bokk na ci it sabab yi yeex a miraas, léeg-léeg mu jur njuumte. Alal ji di saaw wala am ñenn ñu koy jariñoo bàyyi ñu ci des. Xam ngeen bu nit faatu woon bàyyi ak kër, ay soxnaam ya dëkkoon ci kër gi moom dañoo war a wéy di ci dëkk ba seen idda jeex, muy 4 weer ak 10 fan yi. Waaye bu loolu xasee jàll nag, alal ji ñëpp ña ko moom génn na ci loxoy borom, tàbbi ci yeneen loxo yoo xam ne dañ ko war a séddoo. Bu ñenn wéyee di jariñoo alal jooju te ña ca des jariñu wuñ ca, kon ñi ngi jël ak jàmbur. Loolu njuumte léeg-léeg mu tàmbalee foofu. Moo tax li ëpp am solo, bu nit faatoo te luy tee ñu miraas nekku fa, nañ gaaw miraas, kenn ku ne jot àqam, kenn bañ a yóbbu àqi kenn. Waaye léeg-léeg am ñoo xam ni diir bu yàgg ñu ngi ci barab di ci dund, te la ñuy dund moomuñ ko, ñañ ko bokkal it bàyyeewuñ leen ko. Nga xam ne li jaadu woon mooy ñuy fay luyaas wala ñu génn tëj kër ga ba ñëpp lijjantiku, ko ne jot wala boog ñoom ñëpp ñu bokk fa nekk, ñu xam ne ñëpp ñu jot seen àq, waaye ñenn na fay nekk, ñeneen ñene feneen. Loolu it jàpp naa ne bokk na ci li waral léeg-léeg njuumte di am ci miraas yi. Ak it aji faatu ji bañ a bind dara, di dund di jaxasoog nit ñi, di séq ak ñoom, jekki-jekki xëy faatu, bàyyoo fi dara, dara leerul. Léeg-léeg ñu ameel na ma, amoo firnde, mënoo koo dëggal, mënoo ko weddi. Loolu bu fekkonte ne ndigal li Yàlla digle woon ci bind wasiya boo xam ne dañ koy def maa laka wa maa alayka, suba bu nit faatoo lijjanti ko du jafe. Waaye ñàkk a bàyyi loolu dana waral ñi nga doon liggéeyandoo léeg-léeg nit ñi lii maa ko moom, fekk demewul noonu, wala ameel na ma nangam, wala seqoon nañ nangam, dara du leer ndax bindoo dara. Loolu bokk na ci lii waral ay njuumte di am ci miraas. Njuumte yi nag bari nañ, waaye mën nañ koo séddale ci ñetti xaaj. Am na ci njuumte yoo xam ne mi ngi sababoo, mi ngi bàyyikoo ci ki faatu. Am ci njuumte yoo xam ne ndono yi seen bopp ñoo ko def. Am ci yoo xam ne nag miraaskat yi ñoo koy def. Waaw, ñetti xeeti njuumte yi seetlu nañ ko ci. Bu dee njuumte yi nga xam ne nit ki faatu moo ko fi bàyyi, bokk na ca li Yàlla bëgg ne bu nit faatoo nañ ko def, yow nga dénkaane leneen. Sama kër sàngam bu kenn miraas, bàyyi leen ko fi, te Yàlla ne bu faatoo miraas leen. Loolu day indi jafe-jafe. Day indi jafe-jafe. Lëj moo xam ne yow ñi nga ko wax ñu nekk ay mag, mën nañoo xam la nga ci jublu muy bëgg boole njaboot gi, mën nañ la ko sàmmal yow. Waaye ñooña bu ñu faatoo, say sët yoo xam ne xamuñ la, ñëw ne ca kër ga, mën naa lëj ba kenn dootu xam ko moomoon kër gi. Ñenn ñëw def fa loo xam ne buñ fa jógee seeni doom ne sunu waajur moo fi defoon lii, ñoo ko moom, duñ fi jóg. Léeg-léeg nga gis barab yoo xam ne ña fa dëkk waruñ fa dëkk fi mu ne, te lu mel noonu moo ko waraloon. Moo tax loolu it jàpp naa ne fexe ba bàyyi li Yàlla bëgg ñu def ko, ci la jàmmi ñëpp nekk. Dëgg la, nit mën na fee bàyyi kër, bu fekkee njaboot gépp am nañuy kër, bàyyi fa genn goo xam ne day nekk ngir mbooloo mi, waaye boobaa mu nekk lu mel ne waqfu, nga xam ne moom mi faatu bu ne nañ ko def waqfu, mu nekk aw yiw woo xam ne ci njaboot gi lay jëm, mën naa nekk, waaye kenn du ko moom. Boobaa képp ku fa tabax wala nga def fa dara it, boo fa jógee say njaboot duñ ko moom, waaye dafay des ñeel ñëpp. Yooyu bu doon leer noonu doo am jafe-jafe, waaye dañ ko fay bàyyi rek te duñu wax dara lu leer. Ñenn ne fa ba mu yàgg ñu jóge fa bàyyi fa seeni doom, boo leen waxee ñu ne sama bàyyi fi defoon lii, man du ma génn. Muy lënt moo xam ne léeg-léeg du yomb a lijjanti. Bokk na ci njuumte yi way faatu yi def it, Di liggéey bàyyi alal, laata ngay faatu leeralu dara, daan seq ki nit, waxoo kenn alal ji nga am. Mën nga ubbi ay compte banque, yow ak ña nga ko doon seqal kenn yëgul, sa njaboot kenn xamu ci dara. Am na ci nit ñoo xam ne nëbbu, Yàlla de nattoo mën a nëbbu, seen lépp dañ koy nëbbu. Ñi leen war a xamal duñ leen xamal, ñu faatu mu lëj, kenn du mën a lijjanti. Am ñoo xam ne xam nga ne am na alal barab sàngam, waaye amul benn firnde buy tax nga mën a jot ci alal jooju. Am na ci banque yoo xam ne tey ay alal la nga fa des, ña ko moomoon faatu, seeni waroom ne fi soxla ko te mënuñ caa jot, ndax lu leeral ne ñoo ko war a doon néew fa. Loolu jàpp naa ne ci njuumte yi mat di bàyyi xel. Ñi la war a xamal nañ lay xamal, ba bu ëllëgee li war a leer mën a leer. Léeg-léeg it nit am njaboot ne ko tabaxal ci kër gi, tabaxal ci kër gi, mu tabax, mu faatu, ñu ne lu mu waxoon, ndax da ko may suuf si wala mayu ko ko. Loolu njuumte la. Na leer ne da nga koo may suuf si, mu xam ne lii mu bokkatul ci sa alal, yow boo faatoo duñ ko miraas. Léegi-léegi loolu am njuumte, nit may doomam mu tabax ci kër gi, mu ne ko may naa la fi nga tabax, mu faatu, ña ca des ne ko kon yow sa wàll ci miraas mi jël nga ko. Déedéet, kii dund maye alalam moo ko moom, donte lislaam day tere gënale say njaboot, tànn ñenn may leen loo mayut ñu ci des. Yonent bi alayhi salaam, nit ñëw na ne ko dama bëgg nga seere ma sama alal ji, dama ko may sama doom ji. Mu ne ko ndax am nga yeneen doom? Mu ne ko da waaw. Mu ne ko ndax may nga leen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko demal, man du ma seere ak jeng. Ak jeng la, waaye bu ko nit defee it day wéy. Subaa su faatoo it, lam bàyyi ginnaawam ay doomam yépp ñoo ko bokk, moom moomu ñu mayoon ci la bokk. Xanaa mu neex ko mu bàyyi leen. Waaye am na ñoo xam ne dañ lay gëmloo ne la sa bàyyi mayoon na la, kon jël nga sa wàll ci miraas mi, bokkatoo. Loolu it jàpp naa ne ci njuumte yi ñu war a bàyyi xel la. Léeg-léeg it nga séq ki nit, waroon koo wutal ay seere, wutal ko ay cëslaay yu leer ba bu ëllëgee mu leer, nga dem bàyyi noonu. Am kër jox ko nit, jox ko sab jarbaat wala nang, waxoo dara lu leer, mu faatu, doom yi ne la sa sun bàyyi dala koo dénkoon, nga ne de dama ko mayoon. Mënoo xam. Loolu day yàq ak mbokk, di yàq ab diggante, ndax suñ ko ko bàyyee te fekk mayu ko ko woon, ña ngay tooñ. Suñ ko nangoo ci moom te fekk mayoon na ko ko it, tooñ la. Waaye ñàkk a leeralug aji faatu ji moo tax loolu am. Loolu it jàpp naa ne ci njuumte yi moo tax bàyyi xel la. Bi ci des it dana dal ku faatu bàyyi alal, ñi nga xam ne dañoo am lu mel ne ay titre foncier wala ñu am ay compte banque te wutaluñ seeni njaboot ay këyit, wutal seeni soxna ay këyit, buñ faatoo jafe-jafe mën naa am. Ndax xaalis boobu mu ngir mu génn, wala ab titre foncier ngir ñu jële ko ci turu borom def ko ci njabootam, ñoom ñëpp dañuy am ay këyit yuy saxal ne kii moo leen jur. Bari na ñoo xam dañuy faatu ba noppi di wuti ay certificat de mariage ak di wuti ay këyitu juddu ngir génne ji xaalis bu nekk ci ab compte banque wala ngir jaay kër goo xam ne titre foncier la. Kon ku ci ku dem ba jàpp ne loolu aajo la ba nga def ko, fexeel ba wut ay kayit yu walaabal, fexeel ba soxna yi am ay certificat de mariage, fexeel ba doom yépp am ay kayitu juddu. Boo leen wanee ginnaaw, lijjanti ko lépp dana yomb te du am jafe-jafe. Loolu it bokk na ci yi nga xam ne mat naa bàyyi xel. Bokk na ci njuumte yi nga xam ne it léeg-léeg ñi faatu def ko, diw bu ma doon, mere nit rek ne ko bu ma doon, dal koy dénkaane, wax ko say ñëpp, ndax xëy na tooñ na la wala def na la lu neexut. Loolu lépp mbokk yi du teggi àq yi ko Yàlla moomloo mu sañ ko jël. Loolu nag bu amee léeg-léeg ña bëgg a dëggal seen waxi baay, daal ne li suñu baay wax la ñuy def, te Yàlla ne daa war a donn, day indi jafe-jafe, di indi réeroo. Moo tax yooyu ay njuumte la yoo xam ne ñaare mi ngi bàyyikoo ci nit ki faatu, lu mu waroon a taxawee te taxawu ko ba génn àdduna. Loolu jàpp naa ne mat naa bàyyi xel. Bu dee njuumte yi nga xam ne nag mi ngi bàyyikoo ci ndono yi, bokk na ca koo xam ne daa séqoon ak waajuram lu ëpp li ko ñeneen ñi séq ak moom, ba tax mu jàpp ne moom alal ji daal moo ci war a ëpp li ñu ci des.
Loo mën a seq sa wajur bu xasee faatu, jàppal ne lim bàyyi yaag sa doom yi bàyyi, sa soxna bàyyi, ñépp yéen a ci yam. Amatoo ci benn sañ-sañ. Ba sa bàyyi di dund moom sañaloon la ca, sañoon ngaa jëfandiku ci turam. Sañoon ngaa jëfandikoo ci turam. Ndax moom mi moom alal ji moo la cëral loolu. Waaye bu fi jógee nag, toxoo na ci ay loxoom ñëw ci mbooloo moo xam ne séddooguñ ko. Bokk na ci njuumte yi ci def it, nit faatu ñu am luñ jël ci alal ja ginnaaw bu mu faatoo te ajuwul ci àq yi aju ci moom. Lu mel na ñu ne nañ ko ci dëjal. Mbokk yi, ab dëj du farata, du sunna, te warut nit ku faatu. Nit bu xasee faatu, dépense wàcc na ko, dépense wàcc na ko. Am ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy génne nangam ngir géttan yi, soxna yi muuru mooy seen dépense. Joxe dépense wàcc na ko ndax sëy ba tas na, ba mu faatoo lu sëy ba tas. Kon alal yooyu ñu jàpp ne alal ju jóge ci ki faatu te ñi koy moom séddooguñ ko, nga jël ca di def dara, loolu bokk na ci njuumte yi mat a bàyyi xel. Ay nit nag sañ nañoo dajale seen alal ñoom, togg ay ñam, saraxal seen wayjur, ñaan Yàlla yërëm ko. Wala boog buñ koy def, lañ ci jël ñu bind ko, kenn ku nekk la nga jël ñu bind ne jël nga ci alal ji nangam. Saa bu ñuy miraas xam ne nangam a ngi fi woon, waaye diw jël na ci nangam, diw jël na ci nangam, ñu génne ko ci sa wàll. Waaye ñaare dañ koy jël rek jëfandikoo ko, boo dikkee ñu la nangam la woon, joxe nañ ci dépasse nangami fan, saraxal nañ ci, léegi lee ci des. Loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la, ndax rawatina bu fekkee ne ki faatu bàyyi na fi gone yoo xam ne baaleexaguñ, nga xam ne ay jirim lañ. Lekk àll jirim moom, borom bi subhaanahu wa taala da cee tëkku tëkku bu metti. Mat naa bàyyi xel lool, mbokk yi. Borom bi da cee tëkku tëkku bu metti. Inna alladina yaakuluuna amwaal yataama zulma innama yaakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Loolu xupp gu tar la. Kon bu nit xasee faatu, li ñuy génne ci alal di ko joxe na doon loo xam ne ñoom ñoo ko génne seen jiba. Nit it mën na ne su ma faatoo nañ jël nangam, ndax moom moom ñetteelu alalam, lu mu ci bëgg ne nañ ma ko togg ay ñam saraxe ko, yéene ma yool ba, sañ na ko. Subaa it ñu xam ne moom ci alal ju mu fi bàyyi lañ ko génne. Waaye loolu lépp amut, ñu ubbi magasin ba, jël ceeb, jël diw, jël togg ay ñam, wóorul sax nag yéen ñiy dem ci xew yooyu di lekk ci ceeb yi dëj yooyu, ndax alal jirim la de. Bu fekkee ne ki faatu bàyyi na jirim, lekk alal jirim moom wóorul. Kon mën naa bàyyi xel. Bokk na ci njuumte yi jóge ci ndono yi, léeg-léeg alal ji faatu rek ñu daal di ñëw daje woo miraaskat nañ miraas, te lijjanti wuñ bor yi, lijjanti àq yi. Mën naa am asaka waroon na ko, génnewu ko, amee loon na diw, fayuñ ko. Dañoo war a lijjanti yooyu yëpp ginnaaw buñ génnee àq yi ci war. Bu fekkee ne moom li tax ñu denc ko moo koy defal boppam, bu loolu jàllee nañ xool bor yi ñu fay ko, bor yi doomu aadama yi ak bor Yàlla yi. Laaj waa këram ndax ba mu leen di jox cen, cen ga matoon na. Am na ñoo xam ne dañuy ameel seen soxna cen bu faatu. Dañoo war a lijjanti yooyu yëpp, doonte dañ koy lijjanti alal ji jeexit, loolu lañu war def. Léeg-léeg am ku la wax ne bu ñu fayee bor yi duñ miraas dara. Waaw, bu ñu fayee bor yi alal jeex, miraas amut. Ndax li tax ñuy sañ a miraas nit mooy ñu fayal ay borom, génne àq yëpp, mu des alal. Alal jooju des la ndono yi moom. Bu desut dara, seen bàyyi bàyyi lu leen dara. Kon loolu it jar na di bàyyi xel, ndax miraas ba noppi ñu jekki-jekki génne ay bor, wala ñu ne alal ji fi nekk moom mënu su ko joxee, léegi nañ bàyyi bor yi noonu, duñ ko bàyyee kenn lu leer. Moom mu dem yóbbaale ay bor, lu mat a moytu la. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam am na jamono bu nit masaana faatu, bu dikkee bala koo jullee day wax, day laaj ndax bàyyi nay bor. Buñ ne waaw, mu ne ndax bàyyi na fi lu ko mën a fay.
Ñu ne waaw, mu daal di koy jullee. Buñ ne ndax bàyyi na fi lu ko mën a fay, ñu ne déedéet, mu ne jullee leen seen waaye man du ma jullee borom bor. Def na ko bis nit benn saxaabi yi ne ko sa yonent bi ku baax kay jullee ko ma gàddu bor bi, mu door ñëw jullee ko. Bi ñu demee ba lislaam am ala yaatu, xéewal yi bari, la wax ne ku faatooti bàyyi bor man maa koy fay. Kon gis ni lu am solo la. Kon ku faatu bàyyi alal ay bor na ca nag, nañ def yitte ci fay bor yi bala ñoo miraas. Li wolof yi wax naan nit bu faatoo du feeg miraas du tàlli, loolu wolof yoo koy wax. Waaye nag fay bor yi moom mënta ñàkk ndax da koy topp. La ca des nag ñoom ñuy dund ñoo ko moom, seen àq seen alal la, waaye yoonu moom ki faatu nekkatu ci, waaye nag bor yi moom da koy laal. Bokk na ci njuumte yi ndono yi def léeg-léeg jamono jàpp leen ñu xuloo dëngoo daal ne nañ dem tribunal, ñu àtte leen ci àtte bu wuuteeg sharia. Am na ñu koy def, loolu dara jëru ko ci àdduna, ndax boo demee ñu àtte la àtte bu wuuteeg sharia, jox la ci alal loo xam ne waroo ko woon a am, boo ko lekkee lekk lu lewul da nga ko layal sa borom, loolu dara jëru ko. Bu dee nag tribunal boo xam ne dañ lay àtte ci lislaam moom, mook nga woo àttekat ñoo yem, nga woo miraaskat ñoo yem. Am na ci tribunal yoo xam ne ay qaadi ñoo fa nekk, su ko defee ñoom dañ lay àtte ci lislaam. Fu mel ne Mbàkke Bawol tey imaam al qaadi Sëriñ Murtada Buusa nga fa, ku fa yóbbu miraas ñoom sañu ñoo jàdd yoon wi. Waaye nag am na beneen yoon woo xam ne bu la neexee ñu àtte la ci ñoom, booba nag moom dëpp wut ak lislaam. Booba nag ku tànn yóbbu ci sa bopp alal ja nga am bu wuuteeg li nga waroon a am, àq la, te àq du rees mbokk yi, boo ko fayul tey boo liggéey da nga ko fay. Kon loolu it bëgg alal ak dëngoog say bokk wala xëccoo jërut lu mel noonu, jërut xëtt ndigalul Yàlla, rawatina alal joo xam ne mën ngaa xëccoo ba jot ci tey daal di xëy faatu bàyyiwaat ko fi. Bokk na ci njuumte yi nga xam ne ndooy dañ koy def, nit faatu ñu ne la bàyyi na ñaari soxna, daan ne amoon na keneen waaye kooku takkoo rek la. Bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne ab takkoo wërtu doon ab takkoo, mbokk yi soxna la, soxna la, soxna la soo xam ne dafa jubóog boroom këram ci teggil ko yenn ak mu teggil ko yenn, ay soxna la, li ñëpp yi am lay am. Kon wax ne moom takkoo la bokk ci, loolu it ci njuumte yi la bokk. Bokk na ci njuumte it buñ miraas bay jaay ñu jàpp ne mag ñi ñoo war a jënd wala góor ñi ñoo war a jënd. Miraas moom dangay teg ku bëgg lii day jaay, xayma nañ ko ku ko soxla. Ñoom seen biir nag bu ñu waxtaanee maslaa ba déggoo ne lii kat jàpp nañ ne féetale ko diw moo gën, loolu baax na, ñoo xam ne seen maslaha ñoo ci juboo. Waaye bu loolu amul moom kenn amul sañ-sañ ñëw ni lii diw rek ko war a jënd. Dañ koy laaj, bu mënta jënd ñu door nañ laaj diw. Mën na am sax mu ne bëgg naa waaye amul doole, ñu gàll ko ko mu bor topp ko ci boo xam ne xamuñ kañ la koy lijjanti. Loolu jar na bàyyi xel. Miraas ab taaw akum caat ñoo ci yem. Kon bu ñu waxtaanee seen biir ba déggoo moom buntu asulhu lislaam du ko bañ. Waaye bu dul loolu nag kenn wërta wax ne góor gi wala mag mi moo am àq ci jënd, su mënta jënd ñu door a jaay keneen. Déedéet, ku mën a jënd rek. Bu ñaar waxandoo ñu waxtaan seen biir, bu kenn nanguut a bàyyi ñu tegoo ko bant, ku bant ba daal ñu ne la yow la nga jënd ko. Noonu la war a dem ci dëgg-dëgg. Bokk na ci yenn njuumte yoo xam ne dinañ feeñ léegi, ñu miraas daan ne la diw féete lañ la kër gi, waaye nag ñu ngi la ci topp bor boo xam ne war nga koo fay balaa waxtu sàngam. Ñu xëy rek nga tàmbali soppi kër ga, tabax fii, defar fii, te fayoo ko bu matal. Bu àpp ba jotee te fayoo, am nañ sañ-sañu tiri njaay ma, kon moomu ko. Moo tax ku ci amee bor ci barab négal ba fay ba matal, door ca soppandi. Waaye boo ca daal dafa loo xam ne àpp ba daa jot te mënoo fay, ñu tiri ko, nga naan li ma ci defoon nañ ma ko fay, indi jafe-jafe yoo xam ne du neexal lijjanti. Loolu jar na bàyyi xel.
Léeg-léeg it ñu miraas boole nit ak ñi mbokkal ne soxna diw ak i doomam, am ca kenn ku bëgg a fa féetewoo lépp, ndax xëy na moo ca mag wala mooy boroomi lijjanti. Ñaare su lu amee daa war a leer ne soxna soosu ak i doomam wàll wi ñu leen boole ñoom ñëpp ñoo ci yem, kenn sañu ca soppandiku, xanaa mu teggi ñëpp. Bu ne féetali ma kenn ku ne ñu ne amoon nga nangam mu jox la ko, boobaa lay door a moom. Waaye bu dul loolu moom na xam ne mook ay rakkam yu góor yu jigéen ak yaayam ñoo bokk lépp. Léeg-léeg nag kenn day jàpp ne rek ne moo ko moom, jigéen ñi sëy yi nga jàpp ne bokkatuñ ci, fekk seen wàll mu ngi ci biir. Loolu it moo tax bàyyi xel la. Léeg-léeg it ñu bokk ak kër noonu toog at yu baree bari, fekk dañ koo xayma, mën naa am cërub góor gu ne 100,000 la woon, jigéen 50,000. Ñu bokk kër gi, jamono dem ba kër ga seer lool, waaye bëgg ko moom tax mu daal di gis client bu ko mën a jënd, fekk 5 million lañ ko jaay woon, moom gis na ku ko mën a jënd ci 100 million, mu bëgg a lijjanti 100,000 yooyu ku ne mu joxalas ne lii mu doon sa wàll. Nañoo xam ne kër gi lañ bokkaat, maanaam dañuy xool kenn ko lañ ci amoon pourcentage bi mu tollool, loolu la am ci kër gi. Njëg guñ ko mën a jaayee boo liggéey kooku da cee war a am lu toll noonu, ndax bu njëg yéegee ñoom ñëpp la yéegal. Xanaa bu fekkoon tey dañoo wax ne diw jaay nañ la ko yow, ameel nga diw nangam, ameel nga diw nangam, ameel nga diw nangam, bu baax xaalis nga ko ameel. Waaye ñaare yi dañuy wax ne yéen a bokk kër gi, kenn moomu ko ci, wala bokk bañ la ko jaayee joxoon nañ la délai, délai ba jeex, bu délai ba jeexee moomatoo, yaa ñëpp yéen a yam. Waaw, buñ ko jaayee njëg gu gën a seer, du neen la ngeen ko miraase woon nga leen di delloo, waaye da ngeen di bokkaat lépp. Loolu it léeg-léeg moo di am lëj ñu ciy wax di ci xëccoo te jëru ko. Léeg-léeg it ñu miraas am ci xale yi ndaw yoo xam ne baaleexaguñ seen wàll, ñu jox ko seen nijaay wala ñu jox ko seen yaay. Ñooñu ci sharia duñu kilifa. Nit bu faatoo bàyyi njaboot, wasiyum kam dénkaan njabootam, kooku mooy waliyu gone yi. Kon bu dee alal moo ko war a téye, lu ci war ñu defal ko ci. Waaye léeg-léeg dañ koy bàyyee yaayam wala nijaayam, mën nañoo toog ab diir mu màgg ne an sama baay, ñu ne ko sa baay bàyyi woon na fi kër, waaye kër gi jaayoon nañ ko. Mu ne ana xaalis ba, ñu ne ana xaalis ba. Bari na ay jirim yoo xam ne bañ màggee fekk ci ay kayit ñu ne amoon nañ nangam, loolu lañ ci am. Seen baay bàyyee woon na barab sàngam, pàkk sàngam, yéen a ko moomoon, waaye foofu lañ ci am lépp laatu. Loolu nag ñi nga xam ne ñooy kilifay gone yu mel noonu, kilifa jirim na yëg ni am na masuuli yëpp sàmm alali jirim bi, ndax lekk alali jirim du rek nga ñëw tibb ko seex, waaye sàggan ba mu yàqu, sàggan ba mu laatu, ci lekk ko la bokk, ndax sànq ko rek la. Bokk na ci njuumte yi nga xam ne ndono yi danañ koy def léeg-léeg, bu ñuy miraas mbokk yi ñëw teew, jarbaat yi ñëw teew, ñu ne ah borom bi kat noonu ida xadara al xismata ulul qurba wal yataama wal masakinu farzuquhum minhu, ñu taxaw lànk ne ñun duñ joxe dara. Moom kenn forcé wu la, kenn néewu la na joxel nangam, waaye comp ci dara jox leen. Am na ñoo xam nag safaan bi la ñuy def, moom dañuy xayma lépp daal dem woo mbokk yooyee ne leen jël seet leen lu ngeen ci jël. Ñoom ñu daal dem tel jël leen neex, door a ñu indi la ci des ñu séddoo. Ñaar yooyu benn jubu ci, xañ leen jaaduwut, waaye jox leen ko ñu tànn ci leen neexit jaaduwut, ndax moomuñ ko. Taraanga ju Yàlla santaane ñu teral leen ko rek la, kon jëru ca def leen lu ci bokkut. Léeg-léeg it miraas am, ñu jaay nit barab wala dara, topp ko bor, jox ko délai. Am na ñoo xam sax jafe-jafe bi moom bor yooyu duñ ko bàyyi xel, jàpp nañ la bis biñ miraasee bu jeexee jeex na, dañuy xëy tàmbali lijjanti seen bopp, fàtte ni ay bor am na. Te bor yooyu nag mën naa dem ba tiriwaat njaay bi, ndax ngir nga moom ko da ngay fay bor bu mat nga door ko moom.
Fekk bor yi matut moomu ko dara. Kon loolu it mat na bàyyi xel. Waaye di wut dale it baax na, waaye kañ ngay fay? Saa yu ma saa yu mu amee. Loolu du ay wax mbokk yi. Yaa idaa tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu. Kon nañ wax délai, bind ko. Bu agsee mënoo fay, ñi ngi ko seqal, buñ la mënee joxaat beneen dimbale la, baax na. Buñ ko mënut, ñu xam dañuy taxaw tiri njaay ma seet meneen pexe. Loolu ay njuumte la yoo xam ne ñaare ñi nga xam ne ñooy ndono yi danañ koy def. Miraaskat yi nag am nañ ay njuumte yoo xam ne ci ñoom lay bàyyi ko. Bokk na ca xayma. Xayma moom lu doy war la. Dégg naa Alxaaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu daan na wax ne alali miraas manis na ci mbugal nit koo xam ne lekku ci dara. Loolu mën naa feeñ ci nga xayma lu war a jar 10, nga xaymaa ko 5 wala nga xaymaa ko 15. Boo ko yéegalee tooñ nga, boo ko wàccee tooñ nga. Lu ci nekk dañuy xool xiimaam bis boobu ñu koy xayma lu mu toll ci dëgg-dëgg, loolu lañu war a xool. Waaye boo nee nangama tax ñu yéegal ko wala ñu wàcce ko, su boobaa day loolu tooñ la. Lu mat a bàyyi xel la. Dañ koy woyofal léeg-léeg lool ci anam goo xam ne lor rek moo ci juddoo. Léeg-léeg ñu ne la ñoomu nee na, aleykum salaam wa rahmatullah. Léeg-léeg ñu ne la ñoomu nee na, du ñoomu neen de, ñoom ak Yàlla seen borom mi bëgg ñu defe ko nii. Gone léeg-léeg gone gu ndaw ne ci goo xam ne alalam kenn sañu koo maye, kenn sañu koo saraxe, kenn sañu koo defal dara. Moo tax nañ ko xaymaa ni mu war a tëdde suñ bëggee mucc ci bàkkaar. Waaye léeg-léeg dañuy woo rek ay groupe, ñetti wut ñetti groupe ñoo xam ne dañuy dem xayma. Li lay xamal nañ juun am na, léeg-léeg ñu xayma dara, kii ñëw ne 100 million, kii ñëw ne 10 million. Mu leer na ne ñaar ñi wax loolu am na koo xam ne la muy wax xamu ci dara moom. 10 million ak 100 sore nañ lool. Li jaadu woon ci yooyu, ñu wut ay experts yoo xam ne dañuy dikk xam bu dee tabax la, bu dee suuf la, lépp ñu xam lu ci jaadu ci dëgg-dëgg, ñu ne lii xayma mooy nangam. Bu dee tabax, boo ko mënul nga woo maçon boo xam ne xam na tabax. Bu dee ay lal ak yooyu, nga woo menuisier, bu dikkee xool moom dana xam ne fi mu ni kat lu mel nii nangam la mën a jar. Waaye boo fekkee koo xam ne xamul dara ci tabax, nga di ko xayma lu tabax, mësta tabax boole ci, mën naa fekk lu jar ay millions, moom mu ne la ay mu tudd ci ay junni, ndax xamu ko. Loolu ci njuumte yi la bokk, ndax day jurit ci àq yi du génn, ndax saa boo ko seeralee ba mu jéggi dayoo, ña ko jël tooñ nga leen. Soo ko wàññee ba mu néew, tooñ nga ña ko jëlul. Loolu it jàpp naa ne ci yi ñu war a bàyyi xel la. Bari na ci it yoo xam ne ñoom kii miraas moom léeg-léeg day ñëw ci barab, ñu daal koy bëgg a sëf aada, ne ko fii kat nanga ma fi xew. Mas na maa dem ci barab yi miraas, ñu ne ma sëñ bi fii miraas suuf xewu fi. Ab tool, man leen tool bi kii ko moom nii fu mu ko jëlee? Ñu ne ma bàyyi ma ko moomoon. Man leen bàyyam faatu moom ko, waaw, moom mu faatu ngeen ne doomam du ko moom. Ñu ne miraas suuf xew fi. Njuumte la. Léeg-léeg it ñu ne la ci dëkk bi dañuy xayma rek teen bi, waaye suuf si kenn du ko miraas. Loolu boo demee ci àll ba, dëkk ci àll ba nga xam ne suuf amu fa xiima, bu ñuy xayma dañuy xayma peen ba ci kaw, ndax fàkk fàkk dëkk la. Waaye fii nga xam ne mètre suuf day jar ay millions, boo nee nañ xayma peen bi, ku ko moom moom suuf si, loolu fi la tooñ mën a yow. Moo tax loolu day mat a bàyyi xel. Jamono day dox, am nay jamono fii ci dëkk bi suuf amu fi woon xiima, boo pàkkee dañ koy mayee, da ngay ñëw rek ñu rëddal la nga dëkk. Léegi nag Yàllaa ko yëkkati mu am xiima boo xam ne alal la. Am na ñoo xam ne fi ne Ci la ñuy yëngu, ñoo xam ne tijaara saakita la ñuy def. Da ngay leen fekk ñu toog ne cell yor seeni kurus, fekk ay yaxantukat yu mag lañ, suuf yu bari lañ tëdd, saa bu jamono naqaree ñu jaay dara. Ñooñu xam nañu walaru dëkk bi. Loolu it jar na bàyyi xel. Bokk na ci njuumte yi miraas gi def it ne ana jaxale yi, ñu ne mi ngi nii ngeen indi dañ koy miraasaale. Loolu moom ñaar a ko mën a waral: ñàkk xam wala bëgg ujura bu seer bu bari. Bu fekkee yow da ngay joxe pourcentage booy jël, bu ci jaxal yi bokkee day gën a bari, te it xaalis bi teew lay indi. Waaye jaxal, mbokk yi, bokkut ci alali néew bi, te bu ñuy miraas alal ji fi néew bi bàyyi la ñuy miraas. Jaxal moom ñi ñuy jaale si ñoo ko moom. Buñ nax jigéen ñi it, buñ koy séddale dañ koy séddale góor ñaar jigéen benn, te mën naa am la ci ëpp ci alal ji jigéen ñaa ko fa indi, ndax ñu séq ak jigéen ñoo ko fa indi. Kon loolu it jar na bàyyi xel. Bokk na ci njuumte it doom judduwul ci yoon ñu di ko jox cër ci miraas, warut doon. Donte nag njaboot gi ngir suturaal ak masla mën nañoo jël ci alal ji may ko moom, loolu rafet la léeg-léeg ndax tikku boppam, waaye jàpp ne àqama joo xam ne moo ko moom daa war a doon, loolu moom njuumte la. Séddale alal mu am ay bor te joxewoo dig, loolu day dal miraaskat yi. Doo wax benn dig, da ngay bind diw amel nga diw, doo bind fenn kañ koy fay, wala boog ñu ne na ko fay waxtu sàngam, waxtu woo jot lijjanti woo ko ba nga fa jógee jóge nga fa. Day jaadu su waxtu jotee ñu topp ne diw kat bor sàngam amoon na te waxtu wi jot na, ana la nga waxoon. Loolu dana soññi, bu manee baax na, su mënul ñaanaat ñu may ko baax na. Mën naa dem ba xëy xam ne mënatut mu bàyyi. Day dalay nit ñu dem ba xam ne lii kat maa ko diggee woon ndax lu ma yaakaaroon, waaye Yàlla dogalu ko, léegi jéggal nañ ma daal di bàyyi, daal di delloowaat loolu. Ak it miraaskat boo xam ne day ñëw ci barab, ay nit gis ko ci pet, wax ak moom ay wax ne ko daal boo fexee ba moom barab sàngam rek dana baax, moom it mu def pexe mu ne ngir nga moom ko. Loolu it lu juunu la. Gis nga nit buy miraas, bu xasee fi ñuy miraase, bu mu nangu kenn déy ko, bu mu nangooti wéet ak kenn, ndax ñi ne ci kanamam ñëpp yam ci moom. Saa boo ci amee kenn koy bàyyi xel, yow mën nañoo sikki sàkk ci seen maandu. Moo tax loolu boo ko defee, bu la diw ne kaay ma gis la, nee ko li ngay wax ko fii, ndax li ñun ñëpp ko seq fii, lu ñu nëbb amu fi. Benn loo bëgg jënd la wala looy leeral, leeral ko ñëpp dégg ko. Loolu jàpp naa ne mën na bàyyi xel. Bokk na ci njuumte yi nga xam ne it miraas ki dañ ko def, ñëw ne la ujuratul xaasim nangam la, yoon na ko santaane, daa war a génn. Am nañu jël 10%, bari na lool. Am nañu jël 5%. Ñi gën a néew ñuy wax 2,5% la ñuy wax, ci tolloog asaka. Ci dëgg-dëgg mbokk yi, ujuratul xaasim waxaale bu juboo la. Yow miy liggéey am ku lay liggéeyloo te séqu leen lu liggéey bi, sañ nga ne ko dañuy waxaale alal ji kat, damay wër xayma daf lii séddale ku ne ma joxul sàq nañ ma fay nangam, bu ngeen ci déggoo baax na. Waaye loolu nag man dama ciy génne ab sëriñ bu ab dongaam génn àdduna, mu doon ko taxaw ba muy dund, mu faatu mu war koo taxaw, mu ñëw ne jox leen ma ujura bi, moom jàpp naa ne jaaduwul. Waaye sëñ daara boo xam ne dañ ko fekk daaraam ne kay miraasal, moom sañ naa waxaale. Te it yooyu yëpp jëru ko, ndax fii nit ñi moom li ñu baaxoo def, képp ku leen liggéey ab liggéey danañ la teral. Ginnaaw moom koo fa demoon sax dara xewut ñu teral la. Kon yu mel noonu boo ci mënee dimbali, dimbali ko ngir Yàlla, lu mu yëkkati jox la ko nga jël ngir Yàlla, moo gën a rafet di tudd ay prix. Loolu it jàpp naa ne jar na bàyyi xel, ndax léeg-léeg mu la jël. Am na koo xam ne daa mas a wax ne nee na miraas ma daa dem daal seetlu ne miraas ka de ñu ëppule ndono yi ci alal ji. Ñoom fi ne ñooñu dañuy tuumal diini, ndax boo leen ni lislaam ko santaane day jàpp ne diini ci boppam moo teguwut ci yoon léegi.
Ñuy miraas ay gone ne fi bàyyi seen bàyyi bàyyi alal, miraas ko day ñëw ëpp la ci alal ji dem seen yoon. Noonu lañ ko déggee ñoom, te fekk lislaam santaane wu ko noonu. Bi ci des it, xam nga bu ñuy miraas li ci ëpp ay bagage lay doon. Mën nañ ne waa ji bàyyi na 30 million, waaye la cay xaalis boo demee matul 100 000. Léegi nag bu ko miraas bi jëlee yóbbu, ñoom dañ naan yóbbu na xaalis bi fu nekkoon, derub diine yàqu, teew miraas bi yàqu yàqu su boobaa. Loolu jàpp naa ne jar na bàyyi xel mbokk yi bu baax a baax. Bu ci des mooy lu muy jur miraas mu jaarul yoon, mbokk yi, lu muy jur bokk na ca day dog ak mbokk. Bari na ay bokk yoo xam ne seen diggante neexut, kenn ku demoon sa ginnaaw moroom, seen waajur daa faatu ñu miraas ko, miraas ma tegu jaarul ci yoon. Kenn ku ne di rok sa moroom, di ko yéene ab safaan dal. Waxtu wi ngay ñaan Yàlla alal ji mu lekk bu ko jigee, loolu ngay wax. Bu jaaree yoon nag, kenn ku ne xam ne li nga am Yàlla la ko jox, doo ci ñaawante. Kon jar na bàyyi xel baax a baax ne dogoog mbokk Yàlla da cee tëkkoo, nee na ku ko dog mu dog la. Kon alal jërut ak mbokk di dog, te miraas mu jaarul yoon dana dog ak mbokk, dana yàq ay diggante ñu xarito woon lool, daan jaxasoo, doxe fa yàqoo. Loolu dana ko am, dana jur xuloo boo xam ne mën naa àgg sax jëflante. Léeg-léeg ci miraas ay nit di kurfañante, te kurfañ bu diisee mbokk yi mën naa yóbbu bakkan, te yóbbu bakkan waliyaasu billaah. Kon yooyu mën naa bàyyi xel baax a baax. Bi ci des it, xuloo ci miraas jeexee de bokk na ci dem ba àgg ci yóbbu ko tribunal. Boo demee tribunal jël wàllam moom far force, ba noppi séddale ko ci anam goo xam ne lislaam gërëmu ko. Alal jang ci jëlee Yàlla du ko Yàlla lewut ci yow, ndax am nga ci loo xam ne moomoo ko, ndax lu weesu lañ ko waroon am rek bu la ko tribunal joxee yow sañoo ko lekk, boo ko lekkee lekk lu lewut, muy àq yu lay topp. Te lekk lu lewut xam ngeen li ci nekk ci ay daan. Bi ci des it, miraas mu jaarul yoon dana waral lekk alali jirim, dana waral lekk alali nit ñi ci neen, ndax lépp lu am te jaaroo ko ci yoon rek alal ci neen nga ko lekk, te borom bi da ko tere woon. Dana waral it ay jirim seen alal sànku, ndax miraas mu jaarul yoon lii buñ ko xayma woon xayma jaar yoon, jirim yi danañ ci am loo xam ne buñ màggee am kër, ñu sàggane ko, ñu màgg di tumaranke dëkk ci mbedd mi, te seen bàyyi bàyyi loon na leen lu leen mën a dimbale. Loolu àq ju rëy rëy la mbokk yi. Lii daal lenn la ci njuumte yi nga xam ne gis naa ne am na ci bu ñuy miraas ci sunu réew mi. Ci ñan am na nag nit ñoo xam ne moom Yàlla leen gënal lépp. Bu nit faatoo lépp dañ koy teg ci yoon. Am kilifa yoo xam ne bokk na ci seenu njàmbaar, dañ lay wax ne la lu samay rakk soxla soxlawuma. Xam kooku ubbi na buntu bëgg lépp tegu ci yoon. Moom mi nga xam ne bu bëggoon am na moyen mën a jënd, mu ne soxlawuma, seet leen lu ngeen bëgg, bu desul bu ngeen gisee daal lu kenn bëggut ma door a jël. Kon ñooñu ñu ngi taxaw taxawaay. Am ci ñoo xam ne it saa bu ñu amee seen njaboot bu génnee àdduna danañ fexe ba lépp tegu ci yoon, wut ñu ko xam, ñu jox leen ko, ñu leeral ko, teg ko ci yoon. Bu ko defee kenn ku ne jël àq, ndax it ci masuul Yàlla bokk mbokk yi. Boo yilifee ay nit mu génn àdduna nga bàyyi leen ñu doxi ñu leen neex, day mel ni masuul bi nga gàddu woon da nga ko xaw a daw. Moo tax loolu it am na solo ñi koy def, waaye war nañoo ñi ko defut war nañoo roy ci ñoom, xam ne alali àdduna jërut ñaawoo, waaye yow mi it masuuliya bi dox sa diggante ak sa borom ci sa njaboot nga sàmm ko ngir bu ëllëgee nga am ngërëmul Yàlla, mën na bàyyi xel. Maa ngi jéggalu nag di baalu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo wi. Ni ma ko waxe woon ci ubbite gi rek, tomb bi dafa doon tomb boo xam ne tomb bu am solo la, boo xam ne jamono ju nekk dañ koy jonjoo, ndax ni mu ko waxee ci biir waxtaan wi, nit ki moom benn nga doon ne wala ñu donn la, ginnaaw da ngay doon ne ñu lay doon nag, kon la ca aju ci xam-xam War nga koo xam bu baax. Buñ ko dee waxtaane itam, war nga caa jël ay bind. Kon noonu mu ko waxe, xam-xam la boo xam ne ci xam-xami sharia yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne itam mooy xaaju xam-xami diine yi. Kon xam-xam la boo xam ne warees naa soññee sonn ci di ko jàng ak di ko jàngale. Ba tey it bokk na ci xam-xam yi nga xam ne yu ñu gaaw a fàtte la. Day mel ne bu ko yonent bi waxul woon itam, ci niñ koy dunde ci suñ dëkk bii rek, day mel ne da ngay gis ku ko jàng lu baree bari, jàng ci ay téere yu baree bari, waaye bu ko pratiqué wut rek, xëy na mën naa am xam-xam boobu rëcc ko. Day mel ne 10 nit ñu ko jàng, ñaari nit rek ngay gis ñu di ko ca def. Kon xam-xam la boo xam ne warees naa soññee bu baax ci di ko jàng ak di ko jàngale. Muy dogalub Yàlla itam, ndax nit ki faatu dogalub suñ boroom la. Lim fi bàyyi itam di alalam, ñu di ko séddale, loolu suñ boroom moo ko séddaleel boppam. Kon ñun ñëpp dañoo war a dellu ci njàngaleem suñu boroom moomu tam jaare ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci ni mu ko jàngalee. Kon loolu itam lu am solo la. Te it nag, séddale googu ko suñ boroom séddale day mel ne doonut lu xaj cim xel. Mabniyun ala al aql, laysa mabniyan ala al aql, teguñ ko ci am xel rek, waaye dañ koo teg ci jële guñ ko jële ci ni ko suñ boroom subhaanahu wa taala séddalee. Day mel ne léeg-léeg nga gis mu jox koo xam ne boo ko doon àtte ci sam xelum bopp rek, danga naan kii moom wërta am, wala kii wërta am lii. Kon teguñ ko cim xel rek, xam-xam la boo xam ne suñ boroom moo ko séddaleel boppam, ci ay texte la ko teg. Texte yooyu nag faaw ñu dellu ca ngir man koo defee ni ko borom bi subhaanahu wa taala bëggee. Ndax xam-xam la boo xam ne itam buñ ko jàngee ba di ko defee ni ko suñ boroom bëggee, day doon loo xam ne day tasaare économie am réew. Ba tey it day indi sécurité ci nit ñi, ndax bu fekkente ne nit ki dafa faatu bàyyi fi lu baree bari ci ay compte, ñu séddale ko ña ko war a doon, kenn ku nekk am ca la nga war a am, kenn ku nekk mën nga caa jógee. Ñi amul woon kër dañuy daal di wuti kër, ñi amul woon daamar jëndi daamar, kenn ku nekk la nga war a jënd nga jënd ko. Ba ci ñi nga xam ne xëy na dañoo bëgg a liggéey itam, ñu mën caa tàmbali ab liggéey, mën a itam ñoom yaxanal, daa di nekk ci seen diine nam ware. Day mel ni foofu itam danañ fi def njuumte ñun waa réew mii. Day mel ni ñu bari ci ñun liñ gëm mooy alali miraas moom amut solo, te loolu itam njuumte la. Alali miraas amut solo. Bu amul woon solo, suñ borom du ko séddaleel boppam. Waaw, ndax luñ fàggu la, fàggu ko ci anam gu leew ba mu yegsi ci yow, kon am na solo. Dañ ko war a séddalee noo xam ne nu jaar yoon la. Njuumte la lool ñuy wax ne alali miraas moom amut solo. Loolu njuumte la, mat naa bàyyi xel itam. Nit ñu bari dañuy jàpp ne bu nit faatoo, alal jañ doon ne ci moom, buñ ko dugaloon ci ab commerce, commerce ba day daanu, buñ ko dugalee ci nàngam loolu day seey wala day nàngam. Loolu njuumte la. Alal la joo xam ne mook alal joo liggéey rek ñoo yam, ndax dalaa leew. Kon loolu bokk na ci njuumte yi nga xam ne warees na ko bàyyi xel. Te it ak réer rek moo koy waral. Njuumte yu bari yi ñuy def ci miraas, ak réer képp moo koy waral. Kon war nañoo gëstu bu baax a baax ci wàllu miraas. Boroom xam-xam yu mel ne sëñ Mbàkke Abdourahman warees na leen di jege ci ñu jàngale miraas wala fu ñu koy defee, ngir ñu mën a xam nu ko lislaam santaane. Kon day mel ne am na laaj yu fi dikk yoo xam ne xëy na warees na koo laaj sëriñ bi, ñu jublu ci. Kon Kon sëriñ bi, kii day wax ne lan mooy àtteb kër mag moom? Kër mag moom gi ñuy wax, lan mooy àtteem?
Waaw, kër mag moom de, bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoo ko séq dañoo doon ay mag, ñëpp nekk mu kàllaf, ñu juboo ci bàyyi ko fi, nga xam ñoom ñoo ci juboo ne nañ ko fi bàyyi, ku mag yilif ko, suba dara nekku ci. Wala boog ñu mag ñi, bu fekkee ay gone ngi ci, ñu teg génn seen wàll, jigéen ñi ñu génn seen wàll, ndax li ci jafe-jafe mooy jigéen ñi duñ ci bokk moom, te ci miraas bi lañ bokk. Kon ñooñu nañ génn seen wàll, génn wàllu soxna yi, génn wàllu gone yi. Ñu nekk ay mag nag, buñ ci juboo ñoom bàyyi ko fi, seen alala sañ nañ koo bàyyi ngir ku mag yilif ko. Waaye jàpp naa ne yooyu nag mu nekkoon waqf moo gën a noppale, daf ko waqfu. Bu ko defee ku ko defarit da nga koy defar ngir Yàlla. Ku bokk ci njaboot gi te amoo foo dëkk, boo léegi da nga fa mën a dëkk. Waaye suñ leeralut dana jur léeg-léeg am ñoo xam ne dafay nekk kenn du ko defar, wala ñu defar ko ëllëg seeni njaboot ne suñ bàyyee ko defar. Loolu lépp léeg-léeg mu indi jafe-jafe. Waaye mu nekk waqf moom mën naa leer, buñ génnee mag gone yi, génne jigéen ñi, la ca des ñooñu ñoo ko moom, sañ nañ ko.
Waa, day mel ne loolu leer na nañ. Jërëjëf ci tontu gi. Day mel ne ñaareelu laaj bi mooy ki nga xam ne dafa faatu bàyyi fi ab immeuble bu mag, ñim fi bàyyi dëppoo ci ne nañ ko luye, alal jooje ñu di ko jëfandikoo. Loolu ndax dagan na wala lu ci lislaam wax?
Waaw, dañ koy miraas. Xam nga miraas mën naa nekk ci ay pourcentage. Boo évaluer alal ji ni mu toll nga miraas ko, da ngay xam ne soxna am na ci nangam pour cent, doom ju góor ju am na ci nangam pour cent, yaayam am na ci nangam pour cent, ba alal ji jeex. Suba bu dee ab société, day mel ne capital ba ñooñu ko moom léegi, capital ba ñooñu ko moom. Nga xam ne saa bénéfice génnee, kenn ku amoon 25% ci alal ji da nga am 25% ci bénéfice bi. Loolu anam gu am solo lu sax goo xam ne këru liggéeyukaay mën na fay des di wéy di liggéey ba noppi njaboot gi di ko jariñoo, moo gën ñu séddale ko ku ne dem liggéey ba yàqu. Loolu am solo la. Ñi nga xam ne yor nañu lu bari taxawal ay sociétés yu mel noonu, fexe ba miraas ko ci ay pourcentage, xaalis du génn, waaye da nga naan diw alal jii di capital bi ñuy liggéey yaa moom 25% yi. Saa bu ñu liggéeyee ba génn bénéfice ba, nu bénéfice bi toll, 25% yaa ko moom. Ki am 10% noonu, ki am 5% noonu. Boobu mën nañoo wéy di liggéey. Ku ci liggéey nag ñu fay la sa àqi liggéey, bénéfice bi nag la ñuy séddoo ci anam googu. Loolu lu mën a nekk la, te it lu am solo la nag, ndax dana tax ki tàmbali woon liggéey moom bàyyi fi njaboot ñu wéyal liggéey, mën naa dem ba yeneen liggéey juddoowaat ci. Loolu lu am solo la.
Jërëjëf sëriñ bi. Ñetteelu laaj bi day mel ni moom benn baat bu dikk ci alquran bi suñ boroom di wax wa in kaana rajulun yurasu kalaala ci suuratu nisa, moom lay laaj lan mooy firi mi ak lu muy tekki ci miraas.
Waaw, kalaala day mooy ku faatu bàyyiwut aslu, bàyyiwut faraw, bàyyiwut baay, bàyyiwut maam, bàyyiwut doom, bàyyiwut sët, ay mbokk la bàyyi. Loolu alxuraan di leeral boobaa nu ñu koy séddoo, nu ñuy séddoo alalam. Bu dee mbokk yu góor a jigéen lañ, dañ koy séddoo góor ñaar jigéen benn. Bu dee doomi ndey lañ, am na lu ñu ci am. Waaye mooy kalaala mooy ku faatu te amul aslu, amul faraw.
Jërëjëf sëriñ bi ci tontu yu am solo yooyu, ñu ngi lay sant bu baax. Jàpp naa ne laaj yooyu fi mbokk yi indi woon leer na naññi. Kon day mel ne képp ku am beneen laaj rek mën nga koo jaarale ci numéro bi nga xam ne ci la ñuy tontoo laaj yi, muy 78 608 689 28 28, 78 689 28 28, di numéro boo xam ne képp ku amub laaj mën nga ko cee jaarale. Moom mi bokk na ci ñi nga xam ne danañ tontu fatwa yooyu. Kon day mel ne tomb bi ñu jëloon tomb bu am solo la boo xam ne xëy na li ci nekk ci ay sew-sew yépp xëjut ci waxtu wi. Kon day mel ne am gum am solo tax.
Tax na ñu waxtaan ba noppi dugalaat ci ay laaj. Kon loolu day wone ne tomb bi waras na cee gën a gëstu. Ñépp war nañoo jóg jëm ci di ci gëstu, ndax luy dabe la, bu la dëbutit dana dab sa way jur wala koo xamante ni bi war nga koo donn. Kon lu ñu war a xam la, lu ñu war a jàngale itam. Kon day mel ne tomb bi ñu war a waxtaane suba mooy almuridiya xaqiqatuha wa mabadiuha, murid gi dëgg-dëggi murid ak ay cëslaayam, dëgg-dëggi murid ak ay cëslaayam. Sëñ Muhammadul Maamun Mbàkke moom Sëriñ Fallu mooy taxawe tomb boobu incha allah suba ak jàmm ci waxtu wi. Ñuy sant ñëpp di leen gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.